Wormaal. Daf koy wormaal parce que man je sais que ni xëyam xajul ci Diomaye. Comprendre nga? Xëyam xaju ci Diomaye. Le président, il est qui? Ci naan ni de discours ni de parcours. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc il fait bon, mais bon, puis le problème di le problème, le réalité bi mooy que ni dafa am fu ñu jëm. Le Sénégal benn étape la ci fu ñu jëm. Mais fi ñu jëm ëpp na loolu. Mais soxla wuñ ko ñu distraire. Yow xam nga ne instance yu ñu toll nii, 90% wu ñi topp Pastef di ko di ci sonn. Liiruñu projet bi. Le gars la ñu wóolu muy Ousmane Sonko.
Dëgg la. C'est vrai.
Tey jii ñun bu ñuy dox ci mbedd bi, le Sénégalais lambda ah di ñu interpeller, di ñu demander des questions. Ah muy dans le plan national, dans le plan international. De ñoo xamante ni jànguñu école, mënuñu bind, mënuñu dara. Ñoom lenn la kenn lañ gëm, kenn lañ wóolu muy li leen Sonko wax.
Dëgg la.
Dem bay laajte naan bon, ba mu ñëwee Italie def kii de Milan bi, lancé eurobond bi. Mais man dama doon Très bien, mais man moment boobu maa ngi woon Italie.
Appel public à l'épargne.
Mais dañ ma doon interpeller naan dañoo la waxal ñu état bi nañ ñu utal numéro vert boo xamante ne ñun investir ñu pour gagner, nañ ñu utal numéro vert boo xamante ne lu ñu am def ci.
Ndiasse, loolu nga baal ma, dogguma de, yaa Moussa, je peux.
Ci waxtaan bi la bokk.
Voilà, li loolu, c'est-à-dire loolu Pastef la. Xam nga bu ñuy wax le don de soi pour la patrie, Pastef dañuy joxe sans rien attendre en retour. Loolu yàgg nañ ko def ci parti bi. Di génnee di joxe. Te mosuñu xalaat fukki dërëm bu ci tegu. Wala sax li ñu joxe woon ñëwaat ci ñun. Dañ ko doon def gratuitement. C'est-à-dire loolu nag moo tax bis boo demee ba yore appareil état. Moo tax Pastef am na loo xam ne bu ko andee ci Sénégal, njëriñ la ci Sénégal. Il faut que ñu andi benn plus-value. Bu ñu defee APE yi, ñu bëri da ngay dugal sa xaalis, mën nga dugal sa benn 200 millions, 1 million wala whatever. Mais dina am état da lay fayaat. Mais homo pastefiensis moom, il est au-delà, moom sa romb na foofu.
Waaw, mais
Moom soxlawul di joxe pour état di ko delloo. Te gis nga bu Ousmane Sonko téye woon réew mi, ngeen di gis gars yi génnee seen koom-koom yi ñu denc def ko ci réew mi Sénégal, kon problème yi du fi nekk.
Mais loolu laay wax léegi, machine boobu
Dañoo pare pour joxe seen alal ci réew mi sans, parce que bu le vrai sens du patriotisme foofu nga koy gisee.
Don de soi.
Le don de soi pour la patrie.
Mais machine boobu waroon déclenché wu, machine boobu waroon déclenché wu, nga xamante ni le peuple sénégalais dafa bëggoon soxla benn synergie entre le président ak Diomaye. Comprendre nga, benn complicité, benn synergie ci gérer l'État. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu dem ci à fond. Pour man le peuple diaspora sénégalais ak les Sénégalais mënoon nañu financer tous les projets de l'État. Comme ni ko état bi di defee fi mu toll ni nga xamante ni FMI, Banque mondiale defaguñ dara ci dëkk bi. Xam nañ ni le président Diomaye mi ngi le président Diomaye, le président Sonko, premier ministre, ñi ngi def des sacrifices pour que réew mi am stabilité. Tu vois, mais complicité bi ñu soxla woon ci peuple bi ci seen ginnaaw pour mën a àgg fañ jëm, affaire boobu dafa dagg quoi. Xaaruñu woon moment bi débat bi fi mu toll nii.
Li ko waral mooy enseignants yi ne duñ takk seen biir. Yaa ngi gis étudiants yi ne ñoom tamit nañ leen defal, même bu fekkee li ñuy demander sax des fois quelquefois peut-être mën nga ni c'est indu, mais ñi ngi naan ñoom tamit, parce que tout simplement li Bassirou Kébé wax mooy dëgg. Mënuñu bàyyi ñi yóbbu réew mi ci guute gi ba ñu naan nañu serrer la ceinture, nga bàyyi leen ñuy dox comme bon leur semble, ba pare nga bëgg a forcer nit yi ne leen vous serrez la ceinture. Moo tax Ousmane Sonko am na benn jamono mu taxaw daal ne bu loolu kewee, bu ñu ko deful, bu kenn fay impôt, parce que fa lañ toll. Gis nga, nit looy wax da nga koy commencé yow. Mënuñu concevoir ñuy am caisse noire jamono ji nga xam ne si Ousmane ba muy wax dafa doon wax ne caisse noire ci ni ñu koy defee ci Sénégal dafa xaraam, parce que nga jël alal ju bëri jox ko nit mu bu ko neexee sax mu taal, bu lu ko neex mu def ci, amul benn compte bu ñuy rendre, amul kenn ku am droit de regard, benn institution boo xam ne si dina ñëw taxaw di xool fan lañ koy dépenser alalu sénégalais bi, cet argent du contribuable là, fan lañ koy dugal, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Mu ne nag loolu dañ ko war a tegaat, encadré ko, mu nekk des fonds yoo xam ne dafay nekk disponible, lépp lu ñu war a génnee mu am ñoo xam ne dañ koy organe de contrôle yoo xam ne dañ koy saytu. Mais ba léegi loolu amul, ba léegi noonu loolu amul. Loolu nag ba pare mënul continuer nga ci nekk président, nekk si ba pare loolu am, ba pare nga bëgg a bàyyi peuple bi di def ay sacrifice.
Est-ce que le PM mënutoon vraiment dem na concentré wu ci l'appareil politique, parce que on ne peut pas faire du syndicalisme au sommet de l'État, parce que y a trop d'attaques yoo xam ne jëm ci des choses depuis ba ñu naan pays bi amul autorité, ni nga ko waxee sànq, justice bi mu dénoncé yenn yi yeex ba bi mu demee Maroc sax waxaata ci et cetera. Donc mujj gi da ngay xam ne moom am na lu ko metti dëgg. Léegi nag, dans ce cas de figure, pour mu bañ koo gêner ci dans la gestion de l'État, est-ce que mënu concentré wu ci appareil politique bi, mener son combat, xamal Sénégal ne man kii fañ àndoon ñu war faa dox kat ak fi mu jëm, Maa ngi ñu ngi waroon di dem Touba, ñu génne autoroute bi, moom mu wutali côté Mbour. Néew ma du àgg Touba, waaye yoon bi dina gudd. Man léegi man yoon bi laa jël. Est-ce que loolu gënut yombal mbir mi?
Est-ce que du démissionner? Il y en a même qui posent le débat, est-ce que Sonko nekkul sur siège éjectable?
Xam nga, Ousmane Sonko fi mu nekk, décret moo ko fa teg. Ousmane Sonko fi mu nekk, décret moo ko fa teg. Le président Bassirou Diomaye dañ ko élire sur instruction de Ousmane Sonko. Parce que même ñii nga gis nii muy tappalekat yooyu nekk naan ñoo ngi nekk ci coalition bi, naan ñoom ñoo ko fal, bu dul woon nangam ak nangam. Ñooñu, il a fallu que Ousmane Sonko désigne kenn pour ñu dem rabattre ci moom. Parce que tout simplement dañoo dem ne dañoo wuti collecte de parrainage, jéem a collecté ba tàyyi, mënuñu ko am. 44 231 voix lañ leen laaj, mënuñu ko am. Ñu taxaw jaaxle, xamuñu fu ñu jëm. Ay baana baanal, ay kii lañ quoi, ñuy suul bukki sulli bukki. Ñu taxaw di xool fan la mbir mi baaxee. Bi ñu gisee le président Ousmane Sonko, bu jamono jooju bu ne woon Alaaji Njaase la, nga gis ñooñu dañuy ñëw. Te noonu la ñuy taxawaatee tey naan al Njaase ñun ñoo ko lii.
Waaw, Yàlla na ko wax waay.
Yaa ngi dégg? Non, duñ ko wax, duñu fa eggati. Njaase, je vous aime beaucoup, mais nag loolu du am. Non, du am. Loolu dama koy wax Ah.
jàngi tubaab. C'est fini ne jàngi tubaab.
Non, loolu kay, loolu moom c'est derrière nous.
Waaw, dootuñu nangu muy joxoñ
Voilà, donc xam nga la moo tax, xam nga la moo tax man je l'ai dit une fois.
Léegi moom
Dinaa ñëw ci li nga laajte bi, yaa Moussa. Li tax ma wax ko mooy dafa am loo xam ne il faut que ñu xam ko. Mooy le président Ousmane Sonko, li mu yore nii du rafetaaya moo ko ko may.
Déedéet.
Du jàng bu rëy moo ko ko may. Classe yi mu jaar, am na ñu fa jaar. Ousmane Sonko du dara loo xam ne si lu spécial la loo xam ne mayu suñu borom la.
Lu spécial Dëgg la.
Zalikal fadlu bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlul azim.
Dëgg la.
Yàlla mooy jël ngëneel def ko ci ku ko neex. Loolu nag bi Yàlla def ci Ousmane Sonko, Ousmane amul pouvoir maye ko. Loolu mooy dëgg. Ousmane mënul la ñëw bu ne woon yarga si, c'est-à-dire li Yàlla def ci moom mënu ma ko jox. Mënu ko jox Bassirou Diomaye.
Déedéet.
Loolu ci Ousmane Sonko la nekk. Moo tax man damay duma d'accord ak moom sax quand il dit que projet bi du nit. Man damaa gëm ni Ousmane Sonko mooy projet Voilà, léegi nag am na ñu ciy siisu nag.
Mooy projet bi, yàgg naa ko.
Am na ñoo xam ne loolu neexu leen. Moom nag par modestie du ko mës a nangu. Par modestie, boo naan kaan yow la, day naan du man, mbir mi projet la, vision la, parce que noonu la mel, noonu lañ ko yaree, dafa wàccee boppam. Boo koy wax sax ay mbir di ko jëmale si moom, dafay am kersa. Parce que c'est moom, noonu la mel.
Humilité am quoi.
Humilité bi la. Mais moom mooy projet bi. C'est-à-dire loolu nag mënu ko dénk kenn. Koo ko mënti jox. Léegi nag ñu ñëwaat ci yow li nga laajte.
Waaw, ci loolu laa bëgg nga ñëwaat.
Daal di ne ndax jotul kële daal di génn. C'est-à-dire am na loo xam ne Ousmane dafa def le tour du Sénégal. Bi ñu génnee kaso, dañoo xëy dem Azalaï def conférence, sillonné Dakar. Le lendemain ñu jóge fi dem Ziguinchor, def Ziguinchor, dem Kolda, ba ci àll bi si bi ndogu di jot, weeru koor la woon, 10 jours de campagne la ñu am. Mu xam ne mënuñu sillonné territoire bi yëpp bu ñu àndee, mu ne nañu séparer mbir yi en deux. Diomaye jël benn côté dem jaare ji côté Nioro, ñun ñu jaare ji côté Kaffrine, ñu daje ji waat Kaolack, fanaanandoo benn fan, ñaari fan. Mu xëy def côté Touba, ñun ñu def Tivaouane jëm Saint-Louis, def vers le nord. Ousmane fu mu mës a dem dafa leen naan seen, ngeen baal ma, seen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu candidat, moo ma yónni si yéen. Xam nga, ñëw jaay le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax ci moom loo xam ne amul sénégalais bu ko mës a wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane s'est beaucoup sacrifié pour que nit ñi mën a accepter le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Les patriotes fekk ko si sillonner le territoire national, ñi nekk bitim réew même chose, naan kii la borom sikkim bi la, fu ne ñu jaay ko fa, fu ne ñu tagg ko fa ba mu jëndaable.
Xàmmee ko.
Est-ce que comprendre nga? Donc président Bassirou moo tax su ma déggee, je suis au regret de le dire, ñu naan non, il lui fait de l'ombre. Ousmane nga xam ne fu mu taxaw day naan, te moom bir na ni ñun ñëpp leer nañu ne tey Diomaye bu nekkee président, Ousmane Sonko tax. Mais fu mu taxaw du nangu loolu. Day naan Lii Yàlla def.
Yàlla. Ak Sénégalais yi.
Yàlla bi ñuy taxaw fële Grand Théâtre, loolu wax. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax moo gën ci réew mi. Man loolu bir na ma. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla moo ko fal. Lu ne mu wax ko, man président moo ma yónni, wàccee boppam ci kanamu président. Mais nag dinañu wut ay lu ñu ko jéem a taxal. Qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Moo tax ñu naan non, daf ko yéenewul li mu am. Ousmane da ban problème la am? Ousmane fal na fi ay maire, ñuy ñu foog ne ñoom la, mu dërëq seen digg. Mu fal fi ay député, ñu foog ne ñoom la. L'intercoalition Yewwi Wallu bi ñuy dem Bakel, je me rappelle, candidat ba PDS la bokk. Maa ngi am pincement de cœur bi mu brandiré naan bulletin bi ngeen di voté, téye bulletin PDS bi. Man xam naa ni moom baax ma ko jàpp rek, mais ñii ay workat lañ, duñ changé. Ñu dem quelque temps, ñu ne ñoom ñoo ñu ne woon, ñoo ne woon dañuy dàq élection, yóbbu ko ba décembre, ces gens du PDS là. Gis nga, Mu rëq seen digg élection yi bi mu ñëwaatee. Président de la République ñëw na topp yoonu gars yi, dañu xool fan lañu jëm, 2029 soreetul. Beneen bi, Ousmane mënul dig loolu Sénégalais yi, mu leer ko ni il est le dernier verrou boo xam ne si moom mooy tenir fi mu toog. Bis bu fa jógee, c'est kii la composante du système là dinañu ñëwaat ci Sénégal, dinañ ko dugal ci guta gu raw gi ñu ko bàyyi woon. Ousmane, conscient de cela, mënul ñëw bàyyi Sénégalais yi nii rek. Dafa mel ni nga téye ñoo xam ne ñu mel ni ay jirim, nga am yéene ci ñoom pour dimbali leen, yéene bi yonent Yàlla Moussa amoon bi muy ànd ak bi Xudar amoon bi muy ànd ak yonent Yàlla Moussa, fekk jirim yi nga xam si seen i wayjur dañ leen a bàyyeel alal ju bëri.
Gaal ga, waaw.
Lii bi daanu si kaw, mu ñëw ne di ko yëkkati ba yonent Yàlla Moussa naan kaan fi ñii nga ñëw ñaan ndox sax mayuñu laak yu demee noonu. Yéene boobu la Ousmane Sonko am ci Sénégal. Loolu moo tax mu toog fi mu taxaw fi mu taxaw, parce que Ousmane bu génnee, Ousmane lan la gagné fi mu ne? Fayeeku ci salaire, fayeeku ci suba ba ngoon, guddeeg bëccëg, lu ne ñu jël ko teg ko ci kawam. Te xolal, FMI tëj na bunt yi, Banque mondiale tëj bunt yi, amul dërëm bu dugg. Mu yaakaar ci Yàlla ak Sénégalais yi ak ingéniosité bi nga xam si Yàlla jox na ko ko. Fex na ba teg le plan de redressement économique. Nañu waxante dëgg. Yow tey si mu année bii nii, ñi ngi war a fay 5200 milliards la ñu war a fay. Te sa prévision budgétaire, say recette mi ngi toll ci 6000 milliards. 5200 milliards nga war a fay, te yow 6000 milliards nga war a am. Lan moo lay dese? Li lay dese ay 700 milliards lay nekk. Loolu budget wu benn ministère la, muy ministère des infrastructures. Ana santé lu fay dem? Ana éducation lu fay dem? Éducation nationale, enseignement supérieur, lan mooy dem ci forces armées, lan mooy dem ci ministère de l'intérieur? Mu teg le plan de redressement économique et social. Xool élargir assiette fiscale bi fu bëri foo xam ne dafa amoon ay niche saa laa mu jëli fa, ceinturer les dépenses, réduire les dépenses yi nga xam ne si état bi daf ko doon dépenser. Wax keroog ne yenn entités yu bëri dinañ dem vers la fusion.
19 entités.
Yoo xam ne si dañ leen di boolewaat.
Fusionné.
Loolu noonu, fusionné boobu nga xam ne Ousmane mi ngi koy def rien que pour jéem a xool naka lay mën a def pour suqali koom-koomu réew mi.
Sakkanal xaalis bi.
Sakkanal alal ji. Loolu bu fekkoon ñu nekk de l'autre côté ñu ngi koy def, kon heure bi dinañ toll fii.
Mais yooyu aussi dafa am yu ko jiitu dañuy
Léegi nag loolu bu ko Ousmane, bu fi Ousmane jóge woon, sëñ bi, Sénégal dugg ci guta gu mu gaaw a génn.
Mais dafa am yu ko jiitu aussi, yarga dafa am yoo xamante ni lu mu ne CDC ak DER ak et cetera, dañ ne woon dañ koy def en une banque, yooyu yëpp ak fonds politique yi, loolu lañ jàppoon ne.
Ban échéance la ñu waxoon nañ koy def?
Ci lañ ci waroon a njëkk.
Xam nga, lépp lu nekk si dafa am chronologie bu muy topp. C'est-à-dire des fois les gens, ils vont vite en besogne. Yaa ko waxoon da nga koy def tey. Mbir yi, lépp loo gis step by step la. Lépp loo gis, c'est petit à petit que l'oiseau fait son nid. Munoo ñëw di tic au tac, nga mel ni ku yore baguette magique daal ne li ma waxoon yépp tey jii lay sotti. Mbir yi du demee noonu. Lépp loo gis dafa am temps.
Mais gars yi aussi li ñu jàppoon mooy lañ leen lu xamaloon ne réew mi ci 2 weer lañu war nañ ko war a mën a defar.
Réew mi ci 2 weer lañ ko war a mën a defal. Xoolal li ñu wax, moom la ñu bàyyi woon ci réew mi si xaalis, moom lañ fi bàyyi woon si dette ak lañ fi fekk. Bu fekkoonte ni loolu 74 yi, Ousmane maa taxaw mu wax ko. Mu ne bu doon réew mi dañ ko fekk, waxuma la 74 % de dette ci PIB, mais 80 % rek, kon ba léegi kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko.
Ñoom 39 % du PIB la leen fi Macky Sall bàyyiloon de dette, 2000 et quelques milliards. Ñu ngi ci 23 000 milliards la leen fi Abdoulaye Wade bàyyil en 2012.
Abdoulaye Wade.
39 % du PIB. Ñoom ñi ngi ci 23 000 milliards, soit 119 % du PIB. Sëñ bi, bu fekkonte ni ñoom ñu honnête lañ, wax ñu dëgg. Li nga xam ni moom lañ fi fekkoon, moom la ñu waxoon, moom lañ fi fekk, kon heure bi kenn waxatu ko. Mais xoolal, malgré toutes ces difficultés, tey Ousmane ingéniosité am fexe na ba wàññi nañu carburant, fexe na ba wàññi nañu électricité.
Wàññi ceeb.
Fexe nañu ba wàññi nañu ceeb, wàññi nañu suukar, fexe na ba pomme de terre bi wa ceeb bi nga xam si Sénégalais yi ñoo koy bay. Xoolal instruction bi mu ci jël depuis 1960 musul am. Parce que bu ñuy wax ne on tend vers l'autosuffisance nationale en riz, souveraineté nationale en riz, l'autosuffisance alimentaire, Macky Sall 2017 la joxe woon deadline. On est en 2025, ba tey bu mu fiy jógee dara France dal xëddeen. Ousmane bi mu ñëwee def li nga xam ne si les moyens moog Mabouba Diagne ñu liggéey ci liggéey yi ñu ci nar a liggéey. Xoolal ren on a une surproduction. Dafa jël ay mesures yu ko accompagner pour permettre baykat yi mën a écouler seen production yi. Mooy lan? Université yi si tutelle enseignement supérieur la ñu nekk, ceebu Sénégal la ñuy ko xel di lekk léegi. Bu benn bu ñu jëlee génnee mukk di dem di naan dañuy jënd riz importé, bàyyi suñu riz local bi. Forces armées dañuy yore ay camp, dañuy dund, ñooñu kenn gën leen nekk patriote. Les militaires Nañu lekk li nga xam si mooy ceebu Sénégal bi.
Les militaires.
Ñi nga xam ne mooy ministère de la justice, ñi nekk en détention, nekk ci prison yi si Sénégal, ñu dul jeex lañu, ay junni junni doomu adama lañ. Nañu lekk ci ceebu mbay mi. Bu ministère de la justice mukk dem di jënd ceebu bitim réew. Police, gendarme, police ak dugg naa forces armées, police ak sapeur pompier, ñaata camp ñoo fi nekk?
Nañuy lekk léegi, bu ñu naratee jënd ci ceebu mbay mi la ñuy jënd. C'est des instructions émanant de Ousmane Sonko. Au-delà de ça, mu ne dañuy wàññi importation yi pour permettre ñi fi nekk ñu mën a am ay levier, ñu mën a am possibilité wu mën a écouler seen marchandise. Mesure yu mel noonu la Ousmane Sonko di xëy di ci gont, joxe ay instruction Birame Souleye Diop mu wàññi gasoil bi, jox instruction bo DG ASER bi mu ngi wër di taal dëkk yi, di taal lamp yi. Sénégalais yi nga xam ne si daaw ñoon am courant, xamuñu luy ventilo, mënuñu jënd jën denc ko, mënul nekk. Tàngoor di leen di rey, mënuñu bu ñu jëndee jën tey lañ koy rëndee, sore nañu géej, mën nañu toog ay semaine xamuñu lu jën di saf.
Yarga, dogguma la.
Bàyyil ma eggale ci côté boobu, s'il vous plaît. Ay semaine du ñu xam lu jën di saf. Ma li wax dama ko xam. Damaa dugg ci village par village Sénégal, dama ko def de, j'ai bourlingué partout. Xam naa lu Sénégalais yi di dund dans les profondeurs. Boo demee ay Yaddu, ay Kër Ibra, Kër Massaer, dëkk yu nekk dans le département de Louga, commune de Sakal, nga xam ne c'est une commune de 139 villages, 139 villages ak 40 et quelques hameaux. Li fa nekk yëpp ci village yoo xam ne c'est des villages yoo xam ne amuñu électricité. Tàngoor bu ñëwee, yow doo nelaw te taaloo ventilo. Ñooñu xamuñu loolu. Dañuy fanaanoo upp yooyu di leen bëgg a rey. Ousmane Sonko di joxe ay instructions, gars yi di def le tout, ñi ngi wër di électrifier, war a jëm ci zone boobu parce que Jean Michel me l'avait promis, war a jëm ci zone boobu. Loolu noonu yëpp mu koy décarcassé wu di ko def pour les Sénégalais. Ousmane Sonko bu fi jugoon, defe nga ne duñ dellu ci liñ nekkoon wala lu ko yées. Loolu moom moo tax ba tey mu taxaw fi mu taxaw. Mais nag bu dara continuer wul, ñun ñooy taxaw nag ni ko sëriñ bi dañ la koo ñaan rek, ñun dañ la fonk trop. Du ñu nangu nga taxaw foo xam ne si duñ la jox cër bi nga moom. Bu boobaa nag dinañ xëccoog moom, bu sedee xayrun, bu sedewul itam ñu xool naka lañ def. Loolu laa doon daaneel ci kàddu bi.
C'est important. Ci Ousmane Sonko moom nga nekkoon, ci laa la bëggoon relancer parce que da nga tudd agriculture. Malgré li xew yëpp tey ca King Fahd, Ousmane Sonko gis nañ mu def benn tweet ci réseau X am. Babacar, boo ma mënee may illustration, Ousmane Sonko wax ni: «J'ai passé une excellente journée dans les champs. Il n'y a rien de plus vrai que l'agriculture. Retournons-y tous. Le pari de la souveraineté est